Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi nag, tey dañ leen a bëgg indil kàddu yoo xam ne Cheikh Mbacké Gadiaga moo ko yëkkati. Mu nekk kàddu yoo xam ne daf cee félicité, jaajëfal si ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ci liggéey bi nga xam ne jamono jii ñoo ngi koy def ci biir réew mi. Kon mbokk yi, ñu ñëw ànd ak Cheikh Mbacké Gadiaga ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Cheikh Mbacké Gadiaga, Baol Info TV ma ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, Serigne Djily, di la remercier bu baax. Waaw Serigne Djily, dama am mbég ak kontante parce que ñi ngi doog a am président de la République Bassirou Diomaye, président boo xam ne du tox du naan, président boo xam ni palais ba tudd Yàlla, jaamu ko, sellal, moom la palais de la République di doog a miin. Ñi ngi doog a am premier ministre boo xam ni du tox du naan, ndax am na ci loo xamante ni mooy ndeyu ñaawteef yi di umul xabaayis. Coono yi nga daan gis ak ñi nga xam dañ leen daan rey, bala ñoo def lenn, muy l'intérieur, muy forces armées, danañu prévenir président. Mais bu fekkee président boo xam ne nag boo ko prévenir fekk na tàkkalikoo na ak sagoom, fekk na mi ngi ci yeneen level, wala soxnaam wala doomam, kon am na ci loo xam ni Yàlla bëgg nañu ba ñu am président de la République boo xam ni du tox du naan, premier ministre boo xam ni du tox du naan, parce que ndey mooy fondement. Te am na ci ministre wala directeur wala lu mu mën a doon, sooy def da ngay rendre compte président. Bu fekkee da nga rendre compte président nag, fekk mi ngi ci yeneen level, mu jël ay vin rouge am wala mu tox loo xamante ni leer na la ni ka nga woo ak ka nga rendre compte, message bi mu la yónnee dane nangam taanal ndeyu nang ñi nga xamante ni foofu ngeen jëm. Kon Sénégal daal Yàlla bëgg na ko. Sénégal daal mi ngi doog a am stable. Sénégal mi ngi doog a am jàmm. Sénégal mi ngi doog a am gouvernement boo xam ne matagul at ci wàllu impôt, ci wàllu douane, ci wàllu surfacturation, ci wàllu marché yoo xam ni amul benn njëriñ, muy ASER, muy ci wàllu ndox mi, muy lépp loo xamante ni instruction bu président daan joxe ay marché yoo xam ne Sénégal gisu ci boppam, ñu récupérer 400 milliards ci impôt, douane, ci surfacturation te matagul un an. Kon gouvernement boobu dañ leen a war a jaajëfal, ndax 400 milliards boo ko récupéré ci alalu Sénégal, defaat ko ci askan wi, jël foncier bi jaarale ko ci yoon, am ñoo xamante ni muy président de la République, muy soxnaam, muy doomam, muy homme d'affaires yoo xamante ni leer na la ni ñii ay nit lañ ñoo xam ne liggéeyalu Sénégal, seen bopp lañ doon liggéeyal. Kon Serigne Djily Abdou Khadre, Sénégal a ngi doog a ubbeeku, Sénégal a ngi doog a am jàmm, Sénégal a ngi doog a am stable, Sénégal a ngi doog a am ñoo xamante ni Yàlla moo leen indi, Yàlla moo leen bëgg, comme na mu wàcce loon yenent Yàlla Moussa ca kanamu Firawna, na mu wàcce woon yenent Yàlla Moussa mu dimbali peuple bi nga xamante ni dañoo naroon a alako, dañoo naroon a sànku. Kon ñi ngi jaajëfal premier ministre Seydina Ousmane Sonko, ñi ngi jaajëfal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jaamu Yàlla bi ñu nekkee ci palais ba, ci jaamu Yàlla bi ñu nekkee ci primature. Ci wax dëgg neex Yàlla, gëj nañoo gis yenn audience yi nga xam ne da ngay sol mini wala nga sol robe boo xamante ni doo sol jiitlaay, doo def dara. Boo ñëwee ku ne xam na la nga fay jëlee du neex ñi nga xam ni ñooy gendarme ya ngay romb. Waaye palais ba daal ak primature ñi ngi sàbbaal suñu borom. Kon loolu rek wane na ni peuple Sénégal suñu borom te leen a bëgg. Di la remercier Serigne Djily, di la jaajëfal yow mi nga xam ni bundu xataal nañ la, yow mi nga xam ni nguur gi fi nekkoon di nguuru Macky Sall, lépp lu ñaaw teg nañ la ko, naan la da ngay jàppale Pastef, naan la journaliste Pastef yi ci nga bokk. Tey kon boo waxee yow nit ñi dañ lay déglu, parce que nit nga koo xamante ni sa liberté da nga koo jëndal sa bopp, créer say employé, yore sa groupe de presse bopp di Bawol Info, di def sa revue de presse boo xam ne bokk na revue de presse yi ñuy gën a déglu ci réew mi. Kon ñu ngi lay jaajëfal.